Madame la gouverneur nee na mu ngi tàmbali ci nuyoo bi di nuyu sëriñ bi.
Di nuyu njabootu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yépp.
Di nuyu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yëpp.
Di nuyu doomu soxna yi fi teew yépp.
Di nuyu mboolem doomi soxna yi fi teew, waaye tàmbalee ko ci sëriñ Moustapha mii nga xam ni moom lañ fi fekk, mooy kilifa gi.
Di nuyu it suñu porte-parole muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Di nuyu ki nga xam ni moom moo yor kaddu gi, yor organisation bi, di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké.
Di nuyu it kilifa yi ma fi fekk yépp.
Di nuyu kilifa yi nga xam ni moom la fekk yëpp.
Ah, ñun dañu jote ci ndigal.
Nee na dañoo jote ci ndigal.
Ndigal ga ñu jotoon démb ba tax ñu yeddu fii ngi gis Bamba,
Ndigal gi ñu jotoon démb ba tax ñu yendu fii ci ngi gis Bamba,
moom lañ jotaat tey, ñu ñëwaat fii représenté gouvernement bi.
moom lañu jotaat tey teewaat fii représenté gouvernement bi.
Ah, ñoom de wax dëgg Yàlla nee nañu
Ñoom de wax dëgg Yàlla nee nañu
muy président de la république,
président de la république,
di le premier ministre, di ministre de l'intérieur, di bépp membre du gouvernement,
di le premier ministre, di ministre de l'intérieur, di bépp membre du gouvernement.
su doon seen sago la tey représentation gouvernementale la ñuy am comme nañ ko daan amee.
Nee na bu doon seen sago ñoom ñëpp ñoom ñooy ànd ñëw teew fii comme ni nga xam ni noonu la ko président bëgge.
Mooy ministre yi fi daan teew teew fi,
Mooy ministre yi fi daan teew teew fi.
waaye dafa ni tey xat-xatu jamono leen téye,
Dafa mel ni tey xat-xatu jamono moo leen téye,
ndax conseil des ministres lañu nekkoon,
ndax conseil des ministres moom la ñu nekkoon tey muy àllarba,
naaje woon fa,
naaje woon fa,
ba tax na amuñu woon ku mën a yeewee ku mën a ñëw ci bés bi.
ba tax na amuñu woon ku mën a yeewee ku ñëw teew fii ci bis bi.
Waaye xam nañ ne bés bi ni mu màggee am solo,
Waaye xam nañ ni bés bii ni mu màggee am solo di bisu Cheikh Mamadou Lamine Bara,
kenn ci ñoom ku ci nekk ku ci jàppandiku rek dana ñëw.
kenn ci ñoom kenn ku ci nekk ku ci jàppandi ko rek dina ñëw teew.
Ba tax ñu ne woon nañu ñëw waxtaan, indi kàdduy gouvernement bi,
Ba tax dina ñëw indi kàddu gouvernement bi,
muy kàddu ziyaara,
muy kàddu ziyaara,
muy kàddu ñaan.
muy kàddu ñaan.
Ñu ngi sàkku ci sëñ bi mu ñaanal réew mi,
Nee na mu ngi sàkku ci sëriñ bi, sëriñ Moustapha, mu ñaanal réew mi,
ñaan jàmm sax fi yokku fi,
mu ñaan jàmm sax fi te yokku fi.
ñaan lépp li nga xam ne mbébét nañu ko pour développement Sénégal, Yàlla yombalal leen ko.
Ni ngi sàkku sëriñ bi mu ñaan lépp loo xam ni développement la fii ci réewum Sénégal, mu ñaanal ñu sunu borom yokk ko.
Ñaan li nga xam ne mooy épidémie yi nga xam ne am nañu ko fi, muy maladie rift, duñ ko mën a wax épidémie, feebar yi nga xam ne mooy jaar ci jur gi, jaar ci nit ñi, nga xam ne fi mu toll nii mu ngi lëmbee région yi. Ñu ñaan sunu borom dakkal ko mu jóge fi.
Nee na ñu ngi sàkku tamit sëriñ bi ñaan tawat yi nga xam ni mooy jaar ci jur yi ak mboolem jàngoro yi nga xam ni moom mooy dikk ci dëkk bi. Nee na ñu ngi sàkku nga ñaan ci sunu borom saafara ko ba mu sori ci réew mi.
Ñaanit nawet bi ñu génn,
Ñaanit nawet bii ñu génn,
lépp lu fi waay liggéey sunu borom barkeel.
lu fi waay ji rek sunu borom barkeel ko.
Di ñaan nag moom ci boppam ñu koy ñaanal
Nee na moom ci jëm boppam sëriñ Moustapha ñu ngi koy ñaanal
Yàlla may ko wér,
Yàlla may ko gudd fan ak wér,
Yàlla bàyyi ko sunu kanam mu ñuy tette,
Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam mu nuy tette, di ñu wan yoon bi, di ñu teg ci siraatal mustaxiim.
di ñu wan yoon, yoonu siraatal mustaxim. Ndax ñoom day nee nañu gërëm nañ ko, sant nañ ko ci taxawaay bi,
Ndax ñoom de nee nañu gërëm nañ ko, sant nañ ko ci taxawaay bi.
ndax lépp li nga xam ne mi ngi koy def ci njaboot gi ñun yëg nañ ko,
Nee na lépp loo xam ni rek mu ngi koy def ci njaboot gi, ñoom ñii yëg nañu ko,
rawatina ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci région de Louga.
rawatina ñoom ñii nga xam ne ñoo nekk ci région de Louga.
Ndax bu yàggul dara kenn su ñun wàññeeku woon na, muy Alaaji Jaaja Mbay,
Nee na bu yàggu dara kenn ci ñoom wàññeeku na, muy Alaaji Jaaja Mbay,
waaye taxawaay bi fi sëriñ bi taxaw dafa dal suñu xel.
waaye taxawaay bi ci sëriñ bi taxawee dafa dal sunu xel.
Mu bàyyi yitteem yépp,
Mu bàyyi yitteem yépp,
ñaari fan bokk ak ñun mbir mi.
ñaari fan ànd ak ñoom bis boobu.
Ñun dey bañ ko gisee suñu xel dafa dal,
Nee na ñun dey bi ñu ko gisee sunu xel dafa dal,
xam nañ ne ñun dey uf nañu.
xam nañu daal ñun dey uf nañu.
Loolu wax dëgg Yàlla lu sori la su ñun,
Nee na wax dëgg Yàlla loolu lu sori la ci ñun,
te duñu tàyyi di ko seede.
te duñu tàyyi benn yoon di ko seede.
Kon nag dañ koy gërëmati,
Sëriñ bi kon nee na dañ lay gërëmati.
Di ko wax jërëjëf.
Di la wax jërëjëf.
Di wax it ñu dolli ñaan comme ni ko sànq suñu mbokk bi waxee, ñu ñaanal Alaaji Jaaja Mbay, Yàlla yërëm ko.
Nee na kon daal mu ngi dollee waxaat rek ñu ñaanal Alaaji Jaaja Mbay, sunu borom yërëm ko.
Te xaral ko àjjana ci kawe.
Te taxare ko àjjana ci àjjana yi gën a kawe.
Nag kàddu yi duñ ko guddal ndax kilifa gi bëgguñu wax dëgg Yàlla di ko téye téye bu yàgg.
Nee na daal kàddu yi duñ ko guddal ndax duñu bëgg tee sëriñ bi toogaay bu yàgg-yàgg.
Nag loolu lañ fi amoon lu ñu indi comme yóbbal.
Nee na loolu lañu fi amoon di indi comme yóbbal.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.